Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg bànneex la ñu ànd ak saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy dore kaddu yi nga xamante ne kii di Soxna Aïda Mbodj daal dina koy yëkkati rek, jagleel ko kii di Ismaïla Madior Fall. Nee na nag lépp rek moom la, moom ci jëmi boppam nag nee na normal na rek ñu daal di jeexal nag invitation bu nu mel. Kii di Aïda Mbodj daal di nay teg Ismaïla Madior Fall nag ci àndam, ginnaaw bu mu gisee ne rek absence bi nga xamante ne rek am na ci liggéey bi ak dialogue national bi nga xamante ne rek lañ ca jublu dul lenn rek lu dul ñoŋalaat justice bu réew mi. Bu ñu sukkandikoo rek ci Aïda Mbodj mi fi nekkoon ancien ministre d'État nag, nee na daal mbir mi dañuy xool rek nu mu gën a rafetee rek, xool nag ci situation yi nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi koy dund, mu daal di cay yokk. Ne na nag gëmul ne rek engagement bi nga xamante ne amoon na ko bu njëkk rek mën na motiver li nga xamante ne rek moom mooy ab légitime d'absence. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko daal di yëkkati, ne na daal normal na rek ñu daal di jeexal boobule invitation en tant qu'ancien ministre de la justice. Moom ci jëmmi boppam rek lu jik njàkk moom mooy njàkk, lépp loo xamante ne rek xew na fi ci at yi yëpp ñu daal di génn. Nañu xam ne rek kii di Ismaïla Madior Fall nag loxoom jugul ca, di kaddu kii di Soxna Aïda Mbodj mi nga xamante ne rek daal di nay joxewaat raison ci li nga xamante ne rek jot na ko dégg, muy kaddu dëgg yoo xamante ne rek kii di Soxna Aïda Mbodj daal dina ko koy yàq. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.